Asalaamaaleykum mbokk internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay seet si le grand champion ndaanaan muy Marley 2. Marley 2, ku ne xam na ne ci diggante moom ak Ada Boy Baol la mujj ci làmb, ginnaaw bi fi corona bi jàllee ak lépp. Tey ma ñëw fekk ko fii ci école bi 25, muy entraîné di contact, mais contact bi daf ma xaw a rëcc ndax ku ne xam na ne dëkk bi dafa am embouteillage. Di bégee ñi may safoo, di bégee ñëpp, képp kuy bégee Pël bu rafet rek, di leen wax ne Pël is back. Nit ak feebar moo ànd, dama tawatoon mais sant naa Yàlla bu baax. Ànd ceex Kader, sama caméraman bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar. Dinañ waxtaane nag ci làmb ji, ci carrière bi ak làmb, combat bi mu jëm ci diggante moom ak ki nga xamante ne mooy ne ko réel ba lépp yëngu, wala rek mu ne ko réel ba lépp taxaw. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la siyaare Pël, di leen dalal jàmm. Xam nga, di wax ne kontaan nañ bu baax ci seetsi bi, di wax Yàlla na jàmm yàgg daal.
Mbër, comme ni ma ko waxee tey, ku ne xam na ne yaa ngi mujj ci Ada Boy Baol, ci a safula Boy Baol bu mag. Mais balaa ñuy ñëw ci loolu yëpp, baaxoo nañu xam tey mbër biñ toogal mooy kan, Marley 2 mooy kan, ak fii ñu la fekk sa gox.
Waaw, fi nga ma fekk mooy sama base, fii la ñuy entraîner. Tey lu ñu am fii lañ ko amee, comprendre nga? Waaw, comme ni nga ko waxee, maa ngi gëj ci làmb ji man ak Boy Bawol. Après corona bi jaar na fi, xam nga, yeneen ak yeneen. Pare combat tamit ba ne tey la combat bi yàqu lépp tamit, ñu boole ko sant Yàlla rek, xam ne borom bi moom li gën rek lay def.
Boo ñu bëggee wax kuy Marley, lan nga ñu mën a wax? Marley mooy kan, ban xale la?
Waaw, Marley mi ngi nii rek, benn jeune la boo xamante nii bu gëm boppam, bëgg lu muy def, xam moom mooy kan. Waaw, lu mu war a dugg dugg si, lu mu war a dugg du si dugg.
Maanaam daal da ngaa yar sa bopp. Marley, carrière Marley, Marley bi lu ko waral? Marley woykat laa ci xamoon boobu. Marley, lan moo waral Marley bi ci làmb ji nekk xale bu ës bu doy waar?
Waaw, li waral Marley bi, maa ngi nuyu Marley numéro 1, maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi Caaroy, parce que école di Jimboor yi lañ nekkoon boobu. Écurie mi ngi tudd écurie Kayor. Ma ñëw di seetaan ci samay grand, ñoom Pape Thiam un réparé un, comprendre nga? Su ma ñëwee, xam nga, di fowantu noonu si booy, mu ne ma ndax mbër nga? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñëwal inscrire ma 1500, xam nga, ne ma yaay Marley numéro 2. Marley bi moo law ba léegi daal waaye.
Ci carrière làmb Marley, maanaam nee nga moo la fayal 1500, tuddee la Marley, mais ci carrière bi lan moo la motiver ba nga doon mbër?
Waaw, li ma motiver ba ma doon mbër mooy gars yi dañuy dem mbapat, ma siy topp, comprendre nga, di bindu, di bëre, di daan, ñu may daan. Ma gëm ne daal li moo si nekkee, xam nga, maanaam am na lu si Yàlla def si man daal, te bu ma ko gëmee rek war naa see mën a am li gars yi am. Waaw, dara dina feeñ. Looloo tax ma gëm si sama bopp tamit, lu lépp lu ma si war daal maa ngi ko siy def. Li si des nag ci loxo Yàlla laa koy bàyyi.
Marley, ñaata mbapat la ub? Soo doon compter tey drapeau yi, dañ fi fanaan wala dañ fi yendu wala naka la demee?
Non, drapeau yi moom bari na trop, Yàlla xam na loolu, ndax àjjuma, samedi, dimanche yëpp dañ ko doon jël tournoi. Waaw, drapeau yi moom mënuñu laa wax sax nu mu toll quoi.
Marley, jamono ji mi nekk ci mbapat ak jamono ji, ban différence la mbapat bi am?
Waaw, xam nga, mbapat dafa nekk loo xamante ne nii maanaam dox daje la, te boo si nekkee da ngay am expérience. Boo xoolee mbër mi jaar si mbapat ak bu si jaarul ñëw arène, mënuñoo yem. Daf lay motiver su lu bari, mais nag day am différence mook arène, parce que arène tamit dafa naqaree lijjanti quoi, voilà.
Jamono mbapat bi fi mu toll ak sa temps, donte xale nga mais yaa ba ndax heure bi sa waroon na fekk nga mbapat, mais xam naa da ngaa yéeg cour des gars.
Non, mbapat bi neexoon na, mais léegi mbapat sax boo xoolee amatul. Waaw, non, bu fekkente ne ay adresse Senghor ak yooyu noonu mi ngi am, comme mbapat yi ñu doon wax, xam nga, mbapatu gox yi daal, comprendre nga? Léegi boo xoolee amatul, ndax booy seet gars yi dañ koo tere. Léegi ay adresse Senghor moom, ay gaal geeg yooyu daal moo am, comprendre nga? Voilà, mais bu njëkk nga xamante ne da ngay dem, mën ngaa ut sa sër sax ànd ak benn booy dem bëre ji. Loolu nag boo doonul vainqueur dëgg doo ko def.
Te léegi gars yi dañuy takkante, dañuy xam ñi war a bindu, ñu war a ñëw.
Waaw, loolu la de, loolu la de. Xam nga gars yi moom léegi moom mbapat dafa, waaw, dafa doy comme arène rek. Boo amul ginnaaw moom, pour nga am si dara rek xaw a jafe.
Ñu ñëw ci carrière Marley. Marley, ñaata combat la bëre?
Combat yi man nag, combat yi pël moom, xam nga.
Damay fàtte quoi, barke Yàlla.
Ñaata victoire la Marley am? Ñaata défaite la Marley?
Waaw, défaite daal su ma juumul cinq la. Cinq.
Victoire yi?
Victoire yi moom mu maanaam mënuma toog di wax diw ak diw ak diw quoi. Waaw, bëri na moom, macha Allah.
Boo doon à peu près ci victoire yi, ay ñaata lay tombel? 15 victoire, 20 victoire, 5, 10?
Non, mën na toll 15 daal, ba 15 ba 16 daal.
Marley, problème bi nga indi ci làmb wala boog ni nga ñëwee ci làmb, dafa mel ni da nga xaw a nuroo ak Modou Lo coowam ci làmb, mooy taay bi. Boo duggee ñu ne du dem fenn, du yegg fenn. Tey jii ba nga yegg si fii nga yegg si, lan nga ñu mën a wax ci loolu? Tey bu ñuy wax ci Modou Lo par rapport taayam ak sa taay, sa xel ci lan lay dem?
Waaw, xam nga bëre boo amee don bi mën ngaa bëre ku nekk ak taay boo munti am.
Maanaam yow doomu bëre nga am.
Waaw, loolu Yàlla da ko def si man. Don bi boo ko amee mën ngaa bëre ku ne ak taay boo munti am nag. Mais bu fekkente ne amoo don bu bëre, taay boo mën a am sa dara du feeñ. Doo pousse, doo paas. Sa boo xoolee mën nga gis ay ponkal yoo xamante ni ay géant la nekk si làmb ji, mais mënuñu, maanaam mënuñu.
Fiñ taxaw daal la ñuy.
Voilà, comprendre nga, parce que tamit don dafa bokk si lépp loo mënti gis si àdduna.
Maanaam mbir boo ci nekkee da nga koy mën.
Voilà, Yàlla bu Non, am na luñ si jot a mën rek, mënuñu si lu bari nag quoi, mais am na luñ si jot a mën quoi.
Da nga koo mën. Am nga ci njortu daal.
Waaw, am nañ si njort moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Premier combat Marley arène, nan la demee woon?
Waaw, premier combat arène bi fii la stade Ndiarème, mu doon làmb ju neex, mën ak Modou Dione numéro 2, xam nga. Waaw, dëkk bi yëpp génn parce que boobu dama bëre mbapat bañ na ma doy na, comprendre nga, ma ñëw arène bi wane sama bopp. Waaw, ñu xam ne tamit loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam. Waaw, dama ñëw daan. Waaw, xeex bi la gars yi doon tiir sax parce que mosuñoo gis loolu, mais ñi ma xam nag, ñi ma yar, dañuy xam ne kii moom bi mu nekkee xale dafa ës ba ës lañ ma tuddee woon, xam nga yu bari du la jaaxal. Waaye.
Ban victoire nag moo la gën a neex ginnaaw bi tur bi fësee, nit ñi ràññee la, nga marqué sa empreinte ci làmb ji? Ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière, maanaam ci yi nga xamante ne foofu nga toll?
Waaw, victoire yëpp neex na, waaye bi gën a neex mooy man ak Tapha Tine 2, parce que làmb jooju dafa maanaam li mu li si laxasu woon moo bari. Waaw, Tapha Tine 2 ponkal la, njool la, gis nga ni mu toll. Voilà, moom laa lay wax nii, est-ce que tey kii mën naa génn si Tapha Tine 2? Da ngay ñoo xamante ne laay kii de tey bu moytuwul dañ koy rey, fii lañ koy foree. Mais li ma naan lépp loo gis rek don la. Ma mu leer na mu ne kii tey bu ñu taxawee man mun naa koo nax nax bu yomb, te effectivement noonu la demee. Dama daw dóor ko reculer, mu ñëw ne voilà. Waaw, kii faaw comme nag xam naa danaan xam nga kii mënu ma ko loo large ko ba pare mu may dóor, xaaral ma ñëw rey ko. Ma bàyyi ko ba mu ñëw, ma tàllal loxo mu sigi, ma daw jël ko. Waaw, pivoté, xam nga. Mooy loolu.
Fa teg fa jeexal.
Waaw.
Wala moom mu teg fa jeexal.
Man kay maa fa teg jeexal.
Léegi nag mu des Laye Pythagore tamit. Boobu tamit njar ndéem la woon. Combat bu bëri woon coow. Nga ñëw tamit génn ci.
Waaw, man ak Laye Pythagore it bëri woon na coow trop, mais boo xoolee man ak Laye Pythagore ak man ak Tapha Tine 2, doole bi ma am si Laye Pythagore aw ma ko Tapha Tine 2. Maanaam boo déggee doole bi mooy ni ma toll si combat man ak Tapha Tine 2, toll ma ko si man ak Laye Pythagore. Si la expérience bi gën a yokkoo, comprendre nga, si la doole ji gën a yokkoo. Est-ce que xam fi ma waxee? Voilà, loolu mooy tax làmb jooju maanaam daf ma motiver si lu bari daal, Tapha Tine 2.
Def mbër, motiver la ci lu bëri.
Waaw, daf ma def mbër, daf ma def mbër dëgg sax. Des fois di nga daan mbër mu def la mbër, des fois di nga daanu mu def la mbër, loolu day am.
Yow da nga daan Tapha Tine 2, moom mu def la mbër.
Waaw, dama ko parce que làmb jooju mooy li ma la wax léegi rek, li si laxasu moo bari.
Ñu ñëw nag ci défaite bi. Ban défaite moo la gën a li nga xamante ne moo lay gën a tuuse daal? Neexu la, ban la? Ban nga jàpp ne tey su ma ñëwee dinaa bëre xeex daan ñibbi, ñu daan la mu naqari la lool?
Waaw, défaite yi yëpp day naqari, mais bi ma si gën a naqari dëgg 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 mooy man ak Diène Kairé, comprendre nga, maanaam. Voilà, waaw, mais comme lan moo tax mooy daf fekk làmb ji ak ni mu demee, ma waroon a teg benn pas xooli leneen, comprendre nga. Mais tamit lépp da ngay ñëwaat tourné waat rek, xam ne suñu borom moom mooy dogal, te li Yàlla def si jaam moom ala kulli alin dem, kenn du si mën dara.
Waaw, ñu sante ko suñu borom tamit, xam nga, xam ne loolu moo waroon am ci juróom, ndax bis bu ne ak la ca war a xew.
Ñu ñëw nag, carrière bi tamit daa xaw a diib. Xaw ma nuñ koy noonu la. Carrière bi daa xaw a diib tuuti rek, lan la?
Waaw, non, carrière bi man moom mënu ma jàpp ne dafa xaw a diib sax, ndax xam la moo tax tey lu Yàlla namu si jaamam def ko, te nit ñi des fois ñooy gis ne maanaam lii dafa xaw a yéex wala di, mais tant que yaa ngi am wër rek, pour man ñàkkoo dara. Voilà, ki ñàkk dara daal mooy ki fi Yàlla jëlee. Yaa ngi dégg? Mais boo nekkee si àdduna daal, gëm ne ba ngay màgget sax mën nga xëy suñu borom defal la lu ne. Kon maanaam nit du tardé daal. Suñu borom daal mooy dogal si jaamam lu, voilà, lu àpp bu jot rek mu def ko.
Dégg naa dëgg. Ñu ñëw sa diggante ak Boy Bawal. Coow li bëri. Ba tey mu mel ni nangu woo. Wala léegi nangu nga, nangu nga.
Ah, combat man bëggatuma see wax sax, Yàlla xam na loolu.
Léegi bàyyi nga Day jeexal sa xol bi.
Non, jeexalul xol bi sax. Nañ bàyyi noonu rek. Boy Bawal, xam nga, jàmbaar la, vainqueur la, garaawul, amul problème.
Dégg naa ay xarit ngeen léegi, dégg naa ay xarit.
Non, pourtant déggante wuñu sax téléphone nag. Billaay wallaay, man moom.
Yàlla jàmm yàgg.
Yàlla jàmm yàgg, jàmm laa ko ñaanal, ndax xam lu tax ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy wut. Boy Bawol doy ut pour yóbbul waajuram, damay ut pour yóbbul samay waajur, keneen ak keneen noonu. Kon ñun ñëpp, xam nga, ñoo bokk luñ bëgg, ñooy mayante xaalis. Waaw, loolu dara.
Marley, am nga fit. Am nga fit. Sa fit rëy na, dama ko doon dégg. Mais nag ci bii laa koy confirmer. Ki ñëpp ba Marley jóge ci Boy Bawol. Corona ñëw. Mun nañ ne année blanche la, mun nañ ne du année blanche. Ndax at boobu feebar bee taxoon combat amu fi. Ki fi ñëpp ba muy Nico Réel, mu laale ak Sa Thiès. Moom mu échec génnu si. Yow nga laale ak Boy Bawol, nga échec génnoo si. Tey nga jël ko, ki fi ñëpp ba Marley jël ko. Lan moo waral nga jël Nico Réel?
Waaw, boo bëggee doon jàmbaar nag, faa nga daan jàmbaar, comprendre nga? Voilà, mais ku fi ñëpp bàyyi, bu ma ko fi bàyyi woon du bëre. Yaa ngi dégg? Pour mu bëre faaw ma jël ko. Góor moom, waxuma la sax góor, mais jigéen sax am fit. Góor bu fekkente ne da nga nekk si métier bi nga nekk, nga si toog di xalaat, di si dute ndax lii war naa see mën a génn wala waru mu see mën a génn, jarul nga si dugg. Bu yeboo nga bàyyi ko, même boo xoolee leneen sax doo si génn, waaw.
Mais nag gars yi nee nañ fan ngay jaar Nico Réel ci lan? Du ci bëre, ci taay, ci lan nga mën a jaar Nico Réel tey? Lan nga mën a teg ci say loxo fans? Lan nga mën a teg say loxo supporter? Ndax déjà dañ leen a amel bor. Nga war a taseeg moom. Ngay ndaanaan di champion. Moom muy ndaanaan di champion. Tey Marley, lan la ñu mën a wax, ci lan lañ lay xaar? Ndax nag tey booy xool favori, moom lañ favoriser.
Waaw, samay fans moom, li may teg seen loxo moom, ñoom xam na ko, ndax yàgg naa ko teg seen loxo, parce que maanaam man samay fans dañ ma wóolu, Yàlla xam na loolu. Ma nekk si biir géew rek, amuñu lu ñuy tiit si man, comprendre nga? L'essentiel daal, lépp lu war si combat bi, bi mu taxawee ba léegi ñu ngi koy def. Amul benn côté bu ñu bàyyi bi muy yàqu, ñu koy taxawalaat yëpp ñu ngi pare.
Maanaam ci wàllu côté mystique, côté contact, côté bëree, côté entraîné, côté waxtaan.
Préparation bi daal, côté préparation bi, ndax préparation bi li nga wax ni yëpp da see bokk, comprendre nga? Xam nga, waaw, waajal la quoi, waajal moom lépp a si bokk. Waaw, boo jógee nii sax, xam nga, war a dugg si biir kër gi nii pour si combat bi it si la bokk. Ndax
Mais tamit lan moo la poussé ba nga jël Nico Réel? Dañuy waxtaan rek, staff bi la wala yow yaa toog sa xalaatu bopp nga xam ne da nga ko war a jël, nga jël ko, wala nan la fa demee ba nga jël ko?
Ah, mais ni mu fa demee ba ma jël ko mooy dañ téléphone lañ ma woo, comprendre nga? Pape Sarr moom ma njëkk a woo, ne ma sa combat ak Nico Réel laa bëgg. Ma ne ko amul problème, léegi baal ma waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal, su ko defee man dinaa yaatal ak yow. Bu ma waxee ñi ma war a waxal, xamal leen ne leen sama combat ak Nico Réel lañ bëgg, ñoom it ñu toog xalaat si, ne ma jëlal. Après ñu toog waxtaan ak promoteur yi, déggoo, làmb ji taxaw, waaye amul leneen.
Ginnaaw rumeur yi, lan nga doon dégg? Marley moo mën, Nico Réel moo mun. Lan ngay dégg ci wax ji depuis combat bi taxawee ba tey sa diggante ak Nico Réel?
Waaw, xam nga, depuis combat bi te xam nga léegi da ngaa wax jom solo, da nga ne gars yi moom lañ jox favori. Ma mës a taxaw ne ñi nga xamante ne nii xamuñu làmb war nañ mën a taxaw ne ah, Nico Réel kat moo mën, wala xam nga mooy favori. Mais Nico Réel moom si jëmm boppam, Xam na mbër te xam na lan mooy mbër, te bu maanaam sañul taxaw ne kii, xam nga, waaw, am na maanaam mënu ma la wax sax ma.
Duggoon na géej waaye kii de nu muy demee, da nga koy feree ne waat, da nga fay teg jeexal wala da nga koy bàyyi mu jàll?
Non, lamb ji dañ ci am ndam bu neexee Yàlla.
Retour de Néko Réel biir Géejawaay.
Dama ne.
Nan lay demee?
Dama ne sama waxu démb si làmb ji mooy sama waxu tey. Làmb ji, incha Allah, bu neexee suñu borom, ndam rek lañ ci am bu neexee suñu borom.
Sa xalaat la. Loolu nga bëgg sa xol.
Sama gëm-gëm la. Man li ma gëm la te damaa gëm ne si kàttanu Yàlla dama si am ndam, ndax lépp loo xamante ne nii war na ma si làmb ji def naa ko. Pël bu ma la waxee ne la làmb ji laa gën a sonn si samay làmb, doo ko gëm.
Lan moo ko waral?
Parce que maanaam dafa am fu ñu jógee te dafa am fu ñu war a dem.
Mooy bor bi.
Voilà, mooy bor bi, comprendre nga? Nga gis.
Bor dafa métti.
Nga gis préparation bi passé nu mu demee, ñu nekk si wàccaay yi, xam nga, lu ne ñu daj ko. Waaw, ba mu ba dara desul lu dul ñu war a bëre, làmb ji am nu mu demee ñu.
Xare badar lay doon.
Xare badar la moom xare badar la, mais nag adversaire la boo xamante ne nii, xam nga, waaw, bu cool la daal.
Waaw, loolu moom àdduna yëpp xam nañ ko. Dafa cool, mais instant bi moom. Waaw, da ngeen ko ciy nekkal. Faaw da ngeen di jiixaat wala nan lay demee, xeex lay xeex ngay indi wala lu mu la indil, da nga koy déglu wala da nga koy fekk ji?
Waaw, non, jixaat bi moom dina am. Man ak moom xam naa ne moom dinañ jixaat parce que dinañ daje, dinañ xeex, dinañ bëre, mënut a ñàkk. Voilà, jàmbaar la mooy jàmbaar.
Maanaam ñaari ndaanaan yu dajale.
Ñaari ndaanaan yu daje la, waaye nag ndam li moom guddi guddi Géejawaay la, incha Allah.
Wax loolu.
Maa wax lii tarayam, incha Allah.
Léegi dama bëgg nga jàkkaarloo ak Néko Réel, nga wax ak moom liy xew le 10, incha Allah, fi nga xamante ne mooy arène nationale. Tey le 10.
Ma waxaat ko quoi. Waaw, li ma koy waxaat rek mooy incha Allah le 10 mooy lamb ji, maa la ko gën a bëgg te maa la ko gën a soxla. Samay fans ñoo gën a bëgg say fans, ñu leen ko gën a soxla, te ndam li incha Allahu rabbi day ñëw.
Yaa ko gën a bëgg.
Non, Yàlla xam na ne maa ko gën a bëgg. Billaahi billaahi wallahi, man li ma wër wër mooy li ma ko wax ci signature bi rek, ne ko man li ma daj ci làmb ji xaaj ba xaajaat ba dajoo ko si, te noonu la demee. Li ma la wax du dañ.
Da ngaa bëgg a xam sa gént, xam gént.
Billaahi wallahi, li ma si daj daju ko si.
Jour ba kuy ambiance?
Ah, ambiance bi moom xam xañ na dina ambiance, man dina ambiance.
Kuy duy stade bi?
Non, maa koy ëppale supporter moom, loolu moom du lu ñuy waxaat.
Man dama laa bëgg na da ngaa fan sa bopp.
Waaw, non, loolu moom du lu ñuy waxaat.
Xam nga ne Néko Réel bu jógee Lamsaar topp.
Waaw, man bu ma jugee Géejawaay jug.
Géejawaay jóg.
Waaw.
Léegi la moo est-ce que doone rek 50-50 la war a doon?
Non, mënul nekk moom. Man li ma wóor ba wóor mooy bu ñu tegoon prime sax ne ko ëpp supporter maa ko jël. Loolu moom am ma dem te ñëw. Loolooy am.
Yaay réparé.
Waaw, dafa leer, dëgg neex.
Nag dégg naa moo lay jàppale ci affaire yi, gis naa leen sànq.
Waaw, loolu la, xam nga moom lu mënul ñàkk faa mu am, parce que écurie bi boobu ba léegi bi combat bi taxawee, xam nga, ñoom ñëpp kenn amul jàmm. Billaahi, boo xoolee nii, xam nga, kenn ku si nekk daal mi ngi mel ni moom affaire bi, te effectivement noonu la demee.
Ayca, kon Néko Réel préparé, Marley nee na pare na ci lépp te moo la gën a soxla làmb ji. Loolu nag dina leer la 10 wala ci diggante bi boo disponible rek buñ la jëlee ñu waxtaan ci loolu. Marley, combat bi àdduna koy xaar. Covid bi ñëw, naka nga dundee Covid bi? Loolu tamit xam nga faaw ñu waxtaan ci, ndax damay dégg des fois am ñu naan Covid bi dana yee ci lu bëree bëri. Dañoo xam lu bëree bëri. Marley ak Covid bi noo ko dundee?
Covid bi, ah, metti na moom, dund nañ ko dundin bu metti, xam nga, mais dañuy xam ne daal ay jaam lan rek, te bi mu amee ba léegi ñi ngi dund, xam nga, lépp lu si war ñi ngi koy def. Kon li si des daal ci loxo suñu borom la nekk. Yàlla moom feebar, xam nga, moo koy tege, moo koy teggi. Waaw, leneen li si am nag, comme dañ ne état moo fi nekk, li si des si loxo état la nekk. État moom mooy def, moom mooy dindi. Xañ na looloo taxoon ñu téye li jotoon a am yëpp, comprendre nga? Voilà, tamit doo si mën a nekk di wax dara daal.
Le 10 daal, Yàlla bu ci cat dugg moom.
Yàlla bu si cat dugg moom, comme le 25 juillet nga xamante ne dañoo waaj ba dara desul, bàyyi lu dul ñu war a, xam nga, ñëw wane suñu bopp. État bi nag war nañoo mën a dédommager de, war na sëriñ.
Compal leen.
War nañoo compale ñun mbëri xamante ni, xam nga, dañoo waroon a bëre si bis bi.
Wax ko Kader, nijaayam ak Macky Sall nii.
Ah, Kader sa nijaay war naa mu def de.
Nijaayam ak Macky Sall nii nii.
War nañ ñoo jàppale daal parce que nag.
Kader, jàppal si kii, sa wax ak sa nijaay, mu wax ak président.
Dama lay wax benn affaire: promoteur bi lu mu war a def ak ñun def na ko, comprendre nga? Ñun li ñu war a def def nañ ko.
Ñeneen ak ñeneen liñ ñu war a jàppalee, jàppalee nañ ñu ko. Mais fi mu toll nii xaalis amul. État bi nañ ñu gëstu, taxawuñu, xam nga, jéem, voilà, jéem ñoo jàppale, ñu jéem a am nan la ñuy xool, nan la ñuy def pare combat bi, ndax ñëw na ba pare, 10 jours moo si des, xaw ma 9 jours. Xam nga, ñu jàppale ñu daal, ñu mën a am lu ñu préparé woo, parce que tamit instant yoruñu dërëm de, bu ñu ñibbee sax amuñu lu ñu reeree. Waaw, wax day leer de.
Fonde bi temps yi mu ngi jar.
Waay, mère fonde, est-ce que di nga am loo jëndee fonde sax?
Fonde nag nii yomb na.
Loolu daal la demee pël, affaire yi métti na, mais nag sant Yàlla rek. Waaw, métti na mais sant Yàlla. Barki sëñ Bamba, métti na mais sant.
Réparé nga ne lii xaas bi daa demee côté de, yaa ngi juum de, daa xaas bi daa wengere.
Dafa wengere moom, daa am nu mu def, mais nag Yàlla baax na. Bu yoon jeexul waaxu si lu jeex de.
Ñoddi bu daggul.
Ñoddi bu daggul dikk mbaamu teng.
Ay celeen, mu ngi noonu, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm, di la wax ne Yàlla na la Yàlla wéral, kàttanal la ba le 10 incha Allah nga ànd ak waa Géejawaay mobilisé dem daje ki nga xamante ne mooy Nékorel. Moom nag Nékorel ba lépp yëngu la. Damay xool nag le 10 ba xam danga naan ko Nékorel ba lépp ne tekk, xaw ma de koy yëngal.
Yàlla baax na, incha Allah rabbi daal dinañ ci am ndam bu baax. Waaw, di profité waale, xam nga, di sant Alain ak Jimbo ak Pape Sarr, comprendre nga, ndax ñoom bi ñu taxawalee combat yi ba léegi dara ñaawul. Barki sëñ Bamba, lépp lu ñu war a def def nañ ko, li warloog mbëri def nañ ko. Kon ñu ngi leen di ñaanal, xam nga, Yàlla suñu borom bi taxawu leen, jàppale leen ak kullu promoteur.
Mais mbëri naan duñ bëri nag.
Non, loolu ñoom la concerné. Mbëri naan duñu bëre mooy li ma waxoon rek. Képp ku naan doo bëre, loolu waxu mbër la rek. Mais moom munoo toog yoroo dërëm, promoteur ñëw jël xaalis bu bari def ko sa biir poos, nga ñëw toog, xam nga, naan ay du ma bëre wala du ma def nii, te yàqawul ci promoteur bi, yàqawul ci mbër mi. Loolu moom promoteur bi amul lu mu si wax.
Maanaam wax ju yàqu la.
Voilà, loolu wax ju yàqu la, te loolu mbiru CNG la, loolu du mbiru promoteur bi, comprendre nga? Ndax tey mbër bu bëree ba pare sañoo dem taxaw promoteur naan ko jox ma sama xaalis, CNG nga jëm. Dëgg la wala dëgg? Voilà, kon li si des si loxo CNG la nekk. Ñi ngi ñaanal ñëpp, di wax Yàlla na jàmm yàgg, di ñaan le 10 nag Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Cey le 10, cey le 10. Ay ca mbokk yi, ñu ngi leen di kontaanee waa rek, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen que àdduna amul solo, Yàlla na jàmm yàgg ci côté lépp yëpp yëpp, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Ma fekk fi réparé nag, damay kii rek daal di la nuyuwaale, ndax mënut a ñàkk sama xarit bi. Di jaajëfal Kader, sama caméraman bu ñaawul bi. Ne ko réel saa boo disponible rek ma def descente ñëw ñu waxtaanee ko ndànk, ndax Marley mi daa dëggal boppam, nee na le 10 le 10 am la bokk ko kenn. Su ko defee nag, su ma ñëwee ci yow tamit nga wax ma ba xam le 10 sa 10 la Lamsaar la jëm wala Géejawaay la jëm. Mais ndam moom day dugg, ndam day génn, munta ñàkk, munta ñàkk. Bien vrai que lépp Sénégal la, lépp fii la, mais faaw kenn jooy, faaw ñu nax kenn, faaw kenn ñu bégee. Àdduna noonu la. Akader di bégee waat ñëpp rek, di leen wax ne leen jox rendez-vous ci yeneen daanaan, yeneen champion. Merci beaucoup. Foofu daal.